Ngeen jëf sunu mbokku internet yi teewlu Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk. Del siwaat naa fii ci Liberté 6, seet siwaat jëmm ji min ngeen ko bu baax, di Cheikh Ibrahima Keita, surtout Soundiata Keita la Ninki Nanka. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko nuyu. Cheikh Ibrahima, ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yeneen tàmba, di gërëm suñu maam Soundiata Keita, le roi d'Afrique, le roi du Mandeng. Waaw, di leen dalal itam fii ci Liberté 6, ci kër Cheikh Ibrahima Keita la Ninki Nanka. Waaw, ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, fas yéene gindi jaamu Yàlla yi ci lépp li nga xamante ne ni mu ngi leen ci nit ñi ci wàllu xam-xam rek, ñu fas yéene koo leeral ba mu leer ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Soundiata de, xanaa jamono ji moom bu dellusiwaatoon ci wàllum jinne xeet yooyu, jamono ji moom xanaa liggéeyam dana am doole, ndax fi ñu toll nii junne yi kat mel na ni nee nañ bari na Sénégal lool fi ñu toll nii.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Jinne dafa nekk loo xamante ne ni yàq ko gën a yàq moo ko gënal defar. Jinne dafa nekk loo xamante ne ni jamono ju ne day bari, rawatina ak jamono jii nii ñu toll. Jinne dafa nekk loo xamante ne ni mbiru yàqu-yàqu yu bari jamono ji, xeex yeeg, xuloo yeeg, rayante yeeg, mbir yu bari, jinne mooy waral lu mel noonu, parce que jinne day dugg ci doomu aadama comme nu nit di tànkee ndox di ko naan, ngay sentir ni ndox bee ngi dugg ci man. Noonu la jinne di duggee ci biir yaramu doomu aadama, def loola loo xamante ne ni doo ànd ak sa xel. Moo tax musluwaayu jinne dafa am solo, parce que jinne nekk na loo xamante ne ni mën na jàpp doomu aadama, mer loola sa digganteeg say waajur sax, aha, dox sa digganteeg say waajur. Jinne dina dox ci diggante jëkkër ak jabar. Jinne dina dox ci diggante ñaar ñu bokk ndey ak baay. Bàyyiwul fenn, bàyyiwul lenn. Musluwaayam rek moo jarawut. Ba tax na képp ku ko am rek di nga mucc ci bone jinne wala musibay jinne, incha Allah.
Cheikh Ibrahima, jamono ji fi mu toll nii daanaka nit ñi sax dañuy xaw a tiit ci seen bopp, ndax rayante bi bari na, jamante bi, problème yi bari. Boo xoolee jamono yee ci ginnaaw, marché yi lakk ak accident yi lañ doon wax. Léegi mu mel ne nit ñi seen bopp sax dañuy mel ne ay bàyyi ma ñu baal ma ci kàddu gi, di rayante seen biir, jamante ak nit ñi taal seen bopp. Am na ñu koy jiiñ junne yi ñi mooy xiirtal nit ñi ci ñuy def yooyu. Yow en tant que sëriñ nga yore jinne, ban jàngat nga ci am?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga, mooy li may wax rek, Sénégal gëm nañ ni Yàlla am na, gëm nañ ni yenente bi am na, gëm nañ ay malaaka am na, mais gëmuñu jinne. Waaw, boo gëmul jinne nag, sa doon jullit des na. Waaw, lan moo tax Yàlla ne bindeew ma nit ak jinne lu mooy ñu jaam ma? Kon jàppal ni jinne am na, ça existe. Du loo mënta gis rek amul. Munoo ne ngelaw amul te ngelaw ba ngi lay ëpp, mënta nekk. Nañ gëm ni jinne ça existe, te jinne dañoo kàccoor. Iblis du malayka, jinne la. Xel gi mu yor ba détourné maam Aadama ba ak maam Awa ba lekk loo leen pom bi, ba tey mu ngi fii te jëgul lu mooy détourné doomu aadama yi. Waaw, naka la jigéen di tàngalee diwlin lu tolloog 5 litres, tàngal ko ba mu tàng jër, xëpp ko borom këram? Xam nga ne du nen. Ma ne buñ la liggéeyee sax yooyu doo ko def. Déedéet. Buñ nit ki mën nga ko xabtal ci lu ne, mais tàngal diwlin di ko sotti sa jëkkër, kooku mbiru jinne la. Jinne day dugg ci nit, toog toog sa biir xol, mer loola ba nga xamante ne ni ak taal sa jëkkër. Mën nga jël paaka rendi sa jëkkër, wala mën nga jël paaka jam sa jabar te doo ko tey. Nañu muslu, nañu dem ci borom xam-xam yi. Man Cheikh Ibrahima Keita, ku ma teg loxo, jinne du mën ci yow dara, parce que ñun ay jinne lañ yor, jinne yoo xamante ne ni jóguñu lu mooy jàppale jaamu Yàlla yi, parce que ñun loolu moo ñu fi toogloo. Waaw, di dox ci diggante nit ñi ak jinne yi bon yi, di dox ci diggante nit ñi ak jinne yi bon yi, ndax loolu mooy suñu mission. Ndax nee naa la ñun, man Cheikh Ibrahima Keita maa fi toogal Soundiata Keita. Tey nit bu jógee bitim réew di laajte xalifa général waa kër Soundiata Keita, man Cheikh Ibrahima Keita ci man lañ koy indi. Aha, ndax ndonay Soundiata Keita maa ko donn. Dafa nekk loo xamante ne ni du tricage, du politique, du tappale, du inventé. Man la may wax ci Soundiata, mbindeef du ko wax ci Soundiata, ndax nee naa la Soundiata ci boppam lam may dee di ma ko wax, keneen ku dul man amu ko ci Soundiata. Kon looloo tax li may def ci jinne kenn du ko def ci jinne. Waaw, mbir mi nag Loolu la muslu ak protéger wu te xam ne ñun ak ñoom ñoo nekk. Loolu rek am solo jamono ji. Waa kay.
Cheikh Ibrahima, bu dee wax ci wàllum jinne fii ci Sénégal tey, boo ma doon xaymaal ndax jinne yi nekk Sénégal fi mu toll nii, ci li ngay gis yow, lu bari la wala lu néew la, wala jinne yu soxot moo fi nekk wala yu jinne yu baax?
Xam nga, dinaa la wax lenn nag, diggante nit ak jinne. Nit lu mu amee lu ñu bon, noonu la jinne amee ñu bon. Mais jinne yu bon yi ñoo ëpp nit ñu bon ñi. Jinne kàccoor la. Xam nga, jinne yi daanaka Yàlla lu mu ko may li ci gën a bëri ci àdduna la. Jinne àdduna lépp a ma yomb, lépp a ma yomb, lu mu bëgg da koy am nu mu gën a gaawee. Jinne yi nekk Sénégal ñoo ëpp nit ñi. Fu ne foo dem jinne am na fa. Jinne kay ala kulli xaal, dëkk bu mu mënti nekk mooy ëpp nit ñi. Nit ñi bariwuñu. Ah, yow kuy jur 18 doom ci benn accouchement bokkut ak kuy am benn ñaari doom.
Jinne 18 doom lay jur ci benn accouchement.
Jinne bu musta dugg ci sëy, kooku man rek ngay dégg ma wax la ni jinne di wasinee, ni jinne di ëmbee. Premier accouchement wu jinne 18 doom lay doon. Kooku nit génneegul loolu ci làmminam. Xam nga, toog di créer ay di jouer ay théâtre, xam nga yooyu ak xam-xam du benn. Man alhamdulilahi rabbil alamin, bu ngeen seetloo, gëj naa def émission parce que nekkuma fi woon. Waaw, maa ngi woon ci àll bi doon am ay sarax yi may def pour patients yi nga xamante ne ñoom laay faj. Mais noonu lañ ma sonalee: Cheikh Ibrahim, gëj nañ la dégg, waxal waxal, gëj nañ la dégg. Am na ñoo xamante ne ni su ma wax daf leen di faj. Ah, majeure partie ñi may déglu sax du ñu ñëw ci man, sekkuma ak ñoom wàllu faj, mais samay kàddu mu ngi leen di faj parce que xam-xam bu génnee ci xol, ca xol direct la jëm. Man la may wax ci jinne, kenn du ko wax ci jinne parce que dama ko maîtriser, day daw ci suma yaram. Waaw, na doomu aadama yi daal muslu te xam ne jamono ji ci mujjub jamono lañ nekk. Jinne yi jóguñu lu mooy lor doomu aadama yi. Nañ muslu bu baax, c'est très important.
Loolu laa doon bëgg a laaj sax, ndax boo xoolee yaa ngi fii ci Dakar, ci Liberté 6, tey ngay faj ci lu jëm ci wàllum jinne. Ndax tuur yi ngay def di tuur deret ak cangat yi, xeet yooyu, ndax am nga espace boo ko mën a defee fii ci Dakar, wala bu laajee dem ci àll bi, da ngay dem ci àll bi defee ko fa booy jàmmaarloog jinne yi?
Waa kay, xam nga mbiru xeex kooku xajul fii Dakar, capital la. Dañuy dem ci àll yi nga xamante ne ni waaw, fa la ñuy joxante rendez-vous jinne yi. Waaw, foofu face to face bi, maanaam bu doon ci wàllu làmb nga ne signature contrat bi foofu la. Waaw, fa la ñuy defee face to face bi. Waaw, fa la ñuy defee jàkkaarloog jinne yi. Mbiru fal itam buñ koy def dañuy génn parce que mbir yu garaaw yi xajul fii, fii dafa xat. Waaw, fii daal lu mooy patient yi fii ñëw ñu leen di ñaanal, mais mbir yu rëy yi buñ koy def dañuy génn dëkk bi, xàlli mën a, waaw, dem àll ba mën a def ay mbir yi am doole daal. Mais ku yor jinne ak ay sacrifice tour deret ñoo ànd, parce que jinne loolu lay dundee. Dundinu doomu aadama mënoo ci génnee naan ataaya ak naan boisson. Nit ki bu bañee sukar dina naan meew. Waaw, bu bañul sukar dina naan ataaya. Jinne ak naan deret mënoo leen tàkkali, ci seen deret lay daw. Waaw, loolu sacrifice yooyu la ñuy laaj ñu defal leen ko. Waaw, kon mënta ñàkk. Waaw, man damay faj doomu aadama te duma la jox garab. Waa bitim réew ñu ngi may dégg, ñaata nit laa faj te musuma leen jox toq ndox, musuma leen jox sunguf, musuma leen jox dara. Aha, dama yor ay jinne, dama leen di xabtal ñu jóg dem dugg ci yow. Aha.
Yan soxla fi ne moo ëpp ci nit ñi di
Waaw, waa bitim réew liñ may diis mooy wàllu kayit. Kooku vite fait la. Bu ma la seetalee ba xam sa kalkal, dañ koy dindi. Kalkal da nga koy débloqué, nga fajal nit ki aajoom. Waaw, ak wàllu ñii nga xamante ni dañoo am faru rab. Sëy yu bëri jamono ji rab moo koy yàq. Waaye nag sëy bu tas bu ne ñu jiiñ ko wàllu liggéey, mais nañuy seetlu général. Comme li ma waxoon suma émission bi mujj rek, généralisme, dama lay diagnostiquer, xam sa feebar lan la, ma mën ko faj. Nit du ñëw ci yow rek ne la tëll rek nga ne ko damm na, liggéey la, nangam sangam, déedéet. Da ngay seetal nit ki ba xam li nekk ci moom, nga mën ko ko faj. Man Cheikh Ibrahima Keita tegaguma loxo nit Yàlla bañ cee def saafara.
Wax nga ko sànq muy wàllum fal nit, nga ne doo ko defee fii sax, ci àll bi nga koy defee. Nan ngay fale nit ci lu gaaw?
Waaw, xam nga gannaaw da nga bëgg waa dëkk bi yëpp wooteel ko, da ngay génn dëkk bi, jàkkaarloog dëkk bi mu bëgg a falu. Foofu la ñuy def suñuy mbir. Bu ñu duggaatee ci dëkk bi, waaw, lu mu wax lu ne dañ naan gonga. Kooku petit affaire la ci ñun, parce que Soundiata Keita li mu daanee Soumaoro Kanté, mbir moomu mu ngi ci ñun. Waaw, te suma loxo man la nekk, man Cheikh Ibrahima Keita.
Le Ninki Nanka de Soundiata Keita.
Xëccooy buur ak xeet yooyu.
Yooyu ma ne kuy fal ay jinne, kooku falewul ay petit candidature. Man jinne yi ñoom seen jëmmi bopp, li nit am lu ne jinne am na ko, dañuy xëccoo. Aha, jinne yi ñoom mbiru buur la, du mbiru président, mbiru buur la. Man dama leen di fal. Kuy fal ay jinne, ay petit élection yi petit affaire la ci yow, ci kattanu Yàlla.
Waaw, élection yaa ngi jub si de. Ah, mu mel ne fi ñu toll nii kàngami ci lañ leen di xame de. Ñiy fal ak ñiy folle.
Ah, looloo tax ma ne la suñu titre, man Cheikh Ibrahima Keita, sama titre mooy wàllu fal, yëkkati doomu aadama, ñëpp bëgg ko. Loolu dañ koy def parce que loolu mbiru jinne moo ci gën a gaaw. Gis nga lu ne, mbir bu ne bàyyi kook la ko mën. Sëriñ bi xaatim, bàyyi kook xaatimam. Sëriñ bi sunguf, bàyyi kook sungufam. Sëriñ bi liggéeyee mbiru jinne nag, bàyyi kook mbiru jinneem, parce que kenn ku ci ne la ko sëriñam jàngal wala mu donn ko ci ay baayam ak ay maamam, bàyyi ko mu gëm loolu. Ñun du ñu weddi kenn, du ñu tuutil kenn, waaye nag man Cheikh Ibrahima Keita le Ninki Nanka de Soundiata Keita, ay jinne laa doon ci suma maam Soundiata.
Waaw. Ndax am nga jotu toog fi nga toog rek fal nit te ñëwut ci yow, weexalu la, defalu dara, mais da nga koy xool mu neex la rek, wala nga bëgg a folli nit rek nga folli ko?
Waaw, ñaar yëpp duñ ko defee noonu parce que jullit day maandu. Yéen nii da ngay bàyyi ba ñu diis la ko nga doog koo def, surtout borom xam-xam. Ñun noonu la ñuy defee mbiru fal ak mbiru folli, dañuy bàyyi ba nit ki diis ñu ko, mais du ñu tëb rek def ko suñ coobarey bopp. Wax kay, waa mbir mi du demee noonu.
Waaw. Cheikh Ibrahima, da ngay seet.
Waaw, seet kay dañ koy def. Doomu aadama bi laataa nga kaa ñaanal aajoom antu, faw nga xam biddeewam fa mu nekk, faw nga xam fan nga koy jaare, faw nga xam lan moo ko dal. Nit ki boo xamul li ko dal, mënoo ko ñaanal ba lim bëgg am ko, mënta nekk. Dañ lay seetal, diagnostiqué la, xool sa aajo bii, lii moo la kale, lii moo tax amoo lii, li nga bëgg nii la ñuy def ba nga am ko. Parce que du man maay liggéey, damay liggéey ak ay jinne, ñoom la ñuy laaj ki fi ñëw kat li mu bëgg nan la ñuy nañu kat kii day def lii ak lii, bu ñu defalee lii ak lii, ñu defal ko lii ak lii. Su ko defee ma génn laaj la ne la kat nangam ak nangam, buñ ko defee incha Allah la nga bëgg da nga ko am. Loolu mooy yoonu faj.
Yow ban façon seet ngay seet? Ñii dañuy seet ci pitaaw, ñii ci ndox, ñii ci béjjën, ñii ci yor da ngay yor fekk ñu yor ab laar nun koy tudde mooy loolu ñu geenum nag di ci seet. Yow ci yan façon ngay seet?
Waaw, man jinne yi ma donn ci suma baay mu jox ma ko, muy jinne yu Soundiata Keita doon liggéeyee, ñooñu laay woo ñu ñëw toog, ma laaj leen ci kii ñëw ci man. Aha, ñu jóg wax may mbiram.
Jinne yi daal ci ngay seet.
Man sama lépp mbiru jinne la parce que loolu laa doon. Aduna du neex ba ma toog naan mbiru xaatim wala mbiru nangam ndox ak yooyu noonu. Man mbiru jinne laa yor, moom laa donn, moom laay liggéeyee ci kattanu Yàlla ak darajay Soundiata.
Cheikh Ibrahima, fu jinne yi nekk?
Waaw, jinne yi ñu ngi fépp, ndax jinne moom du lu ñuy tënk, déedéet. La ëpp nit doole, ëpp nit xel, ëpp nit kattan, kooku du looy tënk naan fii la nekk. Ñu ngi fépp.
Ñu ngi fépp.
Ci kattanu Yàlla.
Kër gi ndax ay jinne ngi fi?
Ah waaw, du may liggéey ak ñoom te fii laa dëkk, te néeg bii nga toog seen néeg la, fii laa leen di recevoir. Kon xamal ni kay yaa ngi seen bërëb.
Cheikh Ibrahima, dooy jaar ci fenêtre bi de.
Ah déet waay, doo jaar ci fenêtre bi. Yow jinne yi say waay lañ. Jinne yi miin nañ leen.
Gis naa fi benn rideau bu ruus. Rideau boobu daal dama ko war a muri ba xam ay jinne ne ci ginnaaw wala déet.
Waaw, Yàlla tere boo ko muree. Sama waay nga, bëgguma dara dal la. Waaw kay, kër jàmbur moom na nga ko fekkee moom, xoolee ko noonu rek.
Man daal fi ne nii daa jot nag ma war a gis jinne, ndax man sëriñ si may dig jinne, jinne bari na, waaye dafa jot nag man ma jàmmarloog jinne gis ko. Bu doon bu ndaw bi sax bi doo ko judd sax baax na, boobu xam naa du am danger.
Waa kay, léegi boo ma wëralee ku ñëw ne la man gis naa jinne, waaw, nga ñëw xoolal kooku na muy mel. Jinne ma ne la looy donn la, du looy tëju ci néeg wird ba am ko.
Man jinne bu baax bi rek, ki nga xam ne si du defee dara, da ngay ñëw nuyoo la, présenté ma ko rek ni ma kii nangam.
Waaw, xam nga nit sax am na yenn yoo xamante ne nii du nangu nga def ko, waxuma la ak loo xamante ne nii màggetum magum jëmm lay doon. Waaw, yor ay atam. Jinne du mbiru poupée wala mbiru comédien, déedéet. Jinne du dundee noonu. Waaw, jinne dafa nekk loo xamante ne ni dafa dangereux. Waaw, ñun ñi nga xamante ne ni
Bëgg maa gis bu màggat bi moom, bu xale bi.
Waaw, ñun ñi nga xamante ne ni dañ koo yor, bu dul woon li ñu donn amuñu temps am. Yor jinne dafa compliqué, dafa compliqué te dafa dangereux.
Du ay caaxaan. Mbiru jinne du ay caaxaan. Ku yor jinne carrément, boo ko xoolee da ngay xam ni kii, waaw, ay jinne ñoo nekk ci ginnaawam. Sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax.
Buñ sànq laal nañ ko ci suñu ndorteelu waxtaan, muy jafe-jafe yi nga xam ne si mooy am ci wàllum sëy, ci relation yi, ñu naan ay faru rab, xeet yooyu. Ndax ku nekk ak borom këram wala mu nekk ak jabaram, seen diggante ñagas, mën nga ko defal loo xam ne si diggante bi dana ratax lool?
Ah kay, gis nga ñi damay conseiller jigéen ñeeg góor ñi, sëy boo ciy dugg, jàppal ni yaa ngi waaj a yàq añ. Añ nag boo koy yàq, fa nga koy yàq da nga koy raxas ba mu set. Loo ci yàq mu set, sell, neex. Sëy boo ciy dugg da ngay ngemb, parce que lu ne ngi ci. Xamoo woon ba xam yow mi laataa ngaa dugg ci sëy bi am ngay faru rab wala am ngay àndandoo. Yooyu nag du la bàyyi nga sëy, bu dee ku góor ki, bu dee ku jigéen nga. Waaw, sëy yu bari lu koy tas mbiru rab la. Rab mooy jinne, jinne mooy rab. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu. Waaw, incha Allah.
Ci di xool sëy yeeg xeet yooyu, doo ko seetlu, doo ko dugg ci sëy.
Waaw, sëy daal boo ciy dugg na nga préparé wu bu baax a baax. Lu mooy loolu rek di nga am déception, parce que da ngay gis koo xamante ne jinne bu lay dugg da lay dugg ca ba ngay ndaw, dugg la ca ba ngay ndaw, nekk ak yow, nekk ak yow ba ni ngay màggetee, nekk ak yow, nekk ak yow ba ni ngay duggee ci sëy, bu dee ko jigéen nga wala bu dee ko góor nga. Loolu nag boo ko fànkul dindi ko ci yow, doo mën a yàgg ci sëy, wala boo seeyee doo mën a am njaboot. Da ngay gis ñoo xamante ne ni dañuy ëmb juróom-ñaari yoon, ëmb bu ñu ëmb, ëmb bi yàqu. Loolu mbiru jinne la. Jinne day tuur ëmb, da koy yàq. Kon na jigéen ñi farlu, góor ñi farlu, dem ñaan lu Yàlla jàppale ñu, incha Allah.
Su fekkee ci wàllum noob, ñi nga xam ne si dañoo bëgg soxna, bëgg koo takk, mu xaw a të, andi jafe-jafe, ñu bëgg koo noob ba téye ko, wala nga bëgg ci nit xaalis, wala ngay liggéey ak nit bëgg koo téye, xeet yooyu, bëgg seen diggante ratax, loolu moom naka lay demee?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Dugg nga ci autre chose. Gis nga, lu baax dafa am solo. Li nga wax lu am solo la. Doomu aadama bi war nga def sa yaram loo xamante ne ni doo am jafe-jafe ci sa bërëbu liggéeyukaay. Nit itam di nga bëgg ci nit dara, kooku am na ay ñaan yoo xamante ne ni boo ko defee, loo bëgg ci moom, lépp loo ko laaj na fekk yor na ko de. Bu ko yoree dala koy jox, xanaa mu bañ koo yor. Bu ko dencoon itam day dem jëli ko. Kooku ay mbir la. Waaw, day am fi ñu la téye, fi ñu téye nit ki, loo ko mënti laaj dala koy jox. Loolu mbiru ñaan la, te ñun loolu fees na fi dell. Loolu du problème, incha Allah.
Cheikh Ibrahima, su ma doon wax ci façon ñaan yi, ban moo ci sa point fort, ban nga xam ne si moom nga gën a man, nga xam ne kii ñëw sax bu ñëwee toog sa wet, bu la ko waxee rek da ngay fi nga toog moom da ngay kontaan, xam ne wax na la loo xam ne si moom nga gën a mën?
Waaw, gis nga, mbiru ñaan dafa nekk loo xamante ne ni amul frontière, surtout ñun ñi nga xamante ne ni ay jinne lañ yor. Feebar bu mënti ñëw ci ñun day fekk am nañ jinne bu koy faj. Kon amuñu frontière. Ñaan bu fi mënti ñëw day fekk xam nañ yoon biñ koy jaarale. Amuñu lenn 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 luy ñëw fii jaaxal ñu ci kattanu Yàlla ak darajay Sunjata, amagul.
Ndax léeg-léeg di nga am ak jinne yi ay jafe-jafe, comme nga xëy am problème sa jinne yi, ngeen xëy rek xol yi du neex, ngeen am problème, xuloo, xeet yooyu, ndax dina ci am?
Waaw, mënta nekk, parce que jinne boo ko nootee ba mu doon sa taalibe, nanguloon say maam, nangul say baay, kooku boo ko yoree da lay nangul, du ngeen am problème. Jinne amul problème boobu. Problème bi mu am mooy xamoo ko, xamula, doon woo ko, nga jóg naan da nga koy wirde ba am ko. Kooku dina la indil façon jafe-jafe bu ne dana la ko wan. Maanaam da nga daj lu mburu dajul ci taal. Mooy tax da ngay gis sëriñ su bari dañuy jékki-jékki dee, ñii dañuy jékki-jékki yenu seen dàll yi teg ko seen bopp yi di daw di dem song loo xamante ne ni amoo ci isnu, donn woo ko, joxuñu la ko. Loolu la. Mais jinne moom boo ko donnoo doo am problème am. Day mel ni nit rek ak doomam, donte ka ni ñoom ñoo ñi mag, mais day mel ni nit ak doomam. Waaw, ndax lu Yàlla bind doomu aadama ko gën.
Xam naa am na beneen émission yi ñëw moom, du ñàkk ñu du mën a yow ñu dugg ci àll bi nag, ñu xool nan ngay jàmmaarloo gaay yi.
Waaw, foofu moom ay mbiru sacrifice la. Foofu da nga fa gis loo xamante ne ni maanaam caméra sax du ko mën a filmer. Ay jinne yu prier ginnaaw ngay gis. Waaw, loolu bu amee dana ma neex, ndax fii dara xaju fi. Waaw, incha Allah, sarax yu mag yi buñ koy def, dañuy dem ba ci àll ba di woo jinne yi. Ngay gis ni ñuy ñëwee di dukkat. Bu ñuy ñëw da ngay gis ni comme maanaam comme fête lay doon ci ñoom, comme tabaski bu ñu toggee añ ba pare woote.
Xam nga ñii ñëw di añ si, gis nga ni ñuy kontaane. Waaw, bu ñu leen di defal sarax yi mag yi ca àll ba, noonu la ñuy ñëw. Bu ñuy ñëw dañuy dukkat. Sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Macha Allah. Cheikh Ibrahima, lan ngay tëjee?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax, gërëm waa Liberté 6, gërëm suma patient yi, gërëm ñi nga xamante ne nii ñoo ma safoo di ma bëggee. Sant Yàlla rek, di julli ci yenente bi, di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Soundiata Keita. Jërëjëf.